Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Diomaye mooy Sonko. Et je vous l'avais dit aussi, nee naa leen normalement maa doon nekk première personne bu rap Pastef, première personne. Le président Diomaye, mos naa leen ko expliquer fii, le président Diomaye me l'avait proposé. Boobu c'était en 2017, 2017, élection présidentielle c'était en 2018. Man mi la proposé woon pour ma def sound pour campagne Sonko bi en 2019. Man la ko proposé woon. Voilà, loolu wax naa ko fi tam, waxoon naa ko fi. Man mii boobu kenn musul way Pastef, xamuñ sax Pastef. 2017, le président Diomaye mbii tey m'avait proposé de faire un son pour Pastef et pour Ousmane Sonko en 2017. Voilà, moo tax tey képp ku fi way, man mii Diomaye man la ko proposé en 2017 pour ma def ko. Voilà, donc musuma ko def parce que je me dis que rappeur warul comme ñun ni ñu koy defee. Rappeur du way ay nit, du way ay kii, affaire yooyu. Loolu moo tax quoi. Malheureusement mujj ma ko def, mais il me l'avait proposé parce qu'on discutait beaucoup de hip hop. Wax na ko ci interview am sax, on passait notre temps à discuter ci hip hop, man ak moom. Il est très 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 ku xam hip hop la, ku hip hop formé la, ku hip hop formé la. Voilà, le président Diomaye moo tax Yàlla may ko vraiment clairvoyance, may ko vision, mu am cër bu mu jox hip hop bi. Donc bu weesoo loolu, comme ni ñu koy waxee, di ko remercier aussi si sama petit frère bi nga xam ne recevoir na ko deux fois. Nee naa ko, nee naa booy bi bàyyil sonal président nag, président bàyyi ko sonal. Voilà, Idi, bul demati foofu, bul demati foofu dem sonal président bi. Président président la, bu ko sonal. Voilà, te da nga bàyyi sama tur bi, booy, bàyyi sama tur bi, bàyyi sama tur bi ngay utiliser pour mën a gis président bi. Voilà, gis nga ko démb, demati fa tey. Bàyyi ko mu noppaliku, bàyyi ko mu noppaliku. Man bu mu faloo ba léegi gisuma ko, nga dem di utiliser sama tur bi. Ah boy, yeah, c'est mon petit frère, même père même mère. Donc voilà quoi. Donc bu weesoo loolu, gars yi, on continue ce combat très acharné. Donc di leen expliquer aussi ce qui s'est passé, parce que dañoo gis ni boobu ba léegi lu war a live bi mooy dañ leen di expliquer réellement ce qui s'est passé, li nga xam ni moo xew ak li nga xam ni dañ gis yenn ci patriotes yi mer ci, ñi naan Diomaye, ñi naan président bi, ñi naan protocole bi, ñi naan lii, ñi naan laa, ku nekk di wax. Bon, on va vous expliquer ce qui s'est réellement passé. Bon, le mercredi, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa dem France. Xamoon ngeen rendez-vous boobu noonu nga xam dafa waroon dem ci forum bi. Demuloon sax pour seeti le président Macron, ci forum la waroon dem. Forum, xam ngeen forum bi ci affaire vaccin et tout. Mu déplacé wu le mercredi. Bu mu déplacé wu le mercredi, ki nga xam ne moom mooy Ñaaxarañ, moom tam ànd ak Wally Seck déplacé wu le mercredi. Mais ñoom tey dañoo amoon concert, Wally dafa am tey concert Milan, donc ñoom Milan lañ jógoon pour dem. Donc ki nga xam ne moom mooy Wally Seck laaj Ñaaxarañ, mu ne ko non, damay jaar Paris, damay jaar Paris, après samedi matin dinaa ñëw Milan. Moo tax boo xoolee Ñaaxarañ nii mi ngi Milan. Donc Ñaaxarañ, pour vous dire, en premier lieu àndul ak Jomaay. Jomaay xamul Ñaaxarañ day dem foofu dara, kenn bokkuñ dara. Jomaay ngi jaar gauche, Ñaaxarañ war a dem concert bu fi nga xam ne mooy Italie, Milan, concert Wally Seck, ànd ak Wally Seck, mu jaar Paris. Bu mu jaaree Paris dem yoonam, toog ci lu mu ne. Jomaay ñëw, Jomaay bu muy ñëw di wàcc, gisu leen fa benn yoon Ñaaxarañ di ko jël vidéo. Premier jour bu Jomaay ñëwee, le président Jomaay, gisu leen fa benn yoon Ñaaxarañ Loo. Mooy jour boobu kenn ngeen fa gis, muy kan? Souleymane Jules Diop ci fi nga xam ni moom mooy aéroport. Après mu ànd ci délégation. Loolu nag Jomaay fa la ko fekk. Ambassade bi ñoo orchestré loolu, ñoo indi ki nga xam ni mooy Souleymane Jules Diop pour mu bokk ci ñu war a recevoir le président de la République. Souleymane Jules Diop nekk na ak Macky Sall des années, nekk UNESCO, musul ñëw aéroport recevoir Le président de la République. Donc loolu manipulation wu kii nga xam ne mooy Maguette Seye, di consul, di ambassadeur Sénégal bu Paris. Moom moo fa indi Souleymane Jules Diop. Souleymane Jules Diop génne 32 ans dans mi di wane. Donc loolu lépp a été orchestré par l'ambassade. Ki nga xam ni kooku nekk foofu nag, bu leen fàtte ni Macky Sall moo ko fa teg. Waa APR 100% la. Mi ngi tudd Maguette Seye, mooy ambassadeur bi. Kooku c'est un makiste, Macky Sall moo ko fa teg, pour ngeen comprendre ko noonu. Donc moom moo jël Souleymane Jules Diop yóbbu ko pour mu recevoir, mu bokk ci ñi war a recevoir le président Diomaye. Mais yàgg na nekk France te musul dem ci aéroport bi naan di recevoir Macky Sall. Musul leen gis Macky Sall wàcc ci aéroport, Souleymane Jules Diop di ko recevoir. Donc loolu a été orchestré par ki nga xam ne mooy ambassadeur du Sénégal à Paris. Ñu continuer. Donc foofu noonu gisu leen benn yoon ki nga xam ne mooy Ñaaxarañ Lo. Léegi le président Diomaye bu muy génn di dem ci forum bi, Ñaaxarañ ñëwagul. Bu mu demee ci forum bi, le Maguette Seye woo ki nga xam ne mooy Ñaaxarañ, xamal ko ni pour mu ñëw ci ambassade ba xaar fa le président Diomaye. Le président Diomaye bu mu jógee ci forum ba ba ñibbisi, ci la Ñaaxarañ naan le président est là. Lu tax mu taxaw foofu nag? L'ambassadeur du Sénégal à Paris moo ko fa bàyyi, makiste bi, parce que xamante ne ñoom ñaar. Bu leen fàtte ni moo ne woon sniper bu sniper, xaw ma sniper lañ koy wax, xaw ma bu ki nga xam ne mooy Macky Sall. Xam na bu baax foofu, day dugg ba ci biir, xam na fépp foofu. Kon ñoom ñaar ay gaañ lañ. Maguette Seye, ambassadeur Sénégal bu Paris, ak Ñaaxarañ ay doomu nday lañ. Ca Macky Sall la woon ak Marème Faye Sall. Donc moom bi nga xam ni Diomaye dem na, le président Diomaye dem na ci forum bi, avant moo ñëw la ñu woo Ñaaxarañ, parce que mi ngi woon Paris, war a dem Milan. Tey mi ngi Milan, boo xoolee mi ngi Milan. Donc ci la ko woowee ne ko kaay. Ci bunt bi la taxaw. Bu mu ñëwee mënul dugg. Ñaaxarañ ba suñ jonn Yàlla tey tegul tànk ci biir, mënul dugg. Bu mu ñëwee, président bi ñëw, boobu protocole ambassade bi ñoo fa teg Ñaaxarañ. Ci la Ñaaxarañ wane ambassade baa ngi nii, kii le président, président ñàkk jom ba def film. Président bi dugg, duggul de. Ba suñu jonn Yàlla tey Ñaaxarañ tegul tànkam ci biir ambassade. Donc ci mbedd ma la. Leer na. Un, Ñaaxarañ demaat nekkaat ci li mu nekk. Ba mu nekkaat encore, mu war a dem Élysée. Bu mu waree dem Élysée pour dem gisi ji Macron, ambassade bi woowaat Ñaaxarañ, moom Maguette Seye, pour mu dem buntu Élysée xaar fa Diomaye. Donc le président Diomaye, déglu leen bu baax, le président Diomaye yëgul sax, yëgul sax ni Ñaaxarañ day ñëwaat foofu. Ñaaxarañ taxawaat ca buntu ba, bu président bi di duggaat mu nekkaat fa, comme nu mu koy defee, ñàkk jom, yor xaalisam, yor paasam, di taxawaal, du wëndaalu, kenn bokkul ci dara. Mais lépp lu mu doon def dinaa leen ko expliquer pour yéen. Yéen la doon mettital, yéen la doon xoñooñal. Mais bu mu taxee foofu encore, président bi dugg, mon président, mon président, duggul. Deux tentatives mu raté. Loolu lépp nag, ambassade ba, protocole bi ñoo ko fay yóbbu, ñoo koy wax ñëwal. Dinaa leen expliquer fan lañ daanoo. Troisième bi, kër Abdou Diouf. Kër Abdou Diouf, vous savez, danaa leen expliquer Abdou Diouf lan la. Abdou Diouf dafa amoon audience bu mu demandé woon Dakar. Abdou Diouf audience pour gis Diomaye Faye le président. Dakar la woon, Dakar la fa bàyyi audience bi. Mu dellu, gisu ko parce que dafa xatoon, mu dellu. Bu mu delloo, donc le président Diomaye a été rappelé depuis Dakar pour fàttali ko ni am na benn demande d'audience bu fi Abdou Diouf defoon puis ci Dakar, mais comme mënu ko woon recevoir te dafa xatoon, léegi est-ce que doo profité foofu noonu gis ko? Comme Diomaye ak humilité am ak modestie am, il a préféré dem déplacé wu parce que xam na ni mag la. Donc ça a été programmé juste 3 heures de temps, l'audience Diomaye Faye ak Abdoulaye Abdou Diouf, 3 heures de temps la ak Abdou Diouf, 3 heures de temps. Déglu leen de, 3 heures de temps. Dakar moo réplique fi nga xam ni yoon yónni correspondance ki nga ñoom Ousseynou Ly, ñoom Fatimata Fatou Fatima Mbeng, ñi ngi fa, ñoom ñëpp ñi ngi fa. Ñoom ñu bu ñu leen ko joxee daar daar, ñoom ñu jël ko dem jox ko protocole ambassade du Sénégal bi. Xam nga yor nañ kayit bi, xam nañ ni programmé nañ ci 3 heures de temps, le président Diomaye dafa war a dem gisi ji Kii nga xam ne mooy le président, l'ancien président de la République du Sénégal, Abdou Diouf. Moins de 3 heures de temps, ñu jël affaire bi, correspondance bi, jox ko protocole ambassade Sénégal à Dakar. Ñooñu ñoo woo encore une fois, comme 3 heures de temps ke kii mënu ko xam, Ñaaxarañ mënul xam ni président day dem ci Abdou Diouf siwul ambassade ba. Encore une fois, doomu ndeyu Ñaaxarañ di Maguette Seye moo woowaat ki nga xam ni mooy une troisième fois. Ñaaxarañ na ko dawal dem kër Abdou Diouf. Ñaaxarañ laaj na ko adresse ba, mu jox ko adresse bi. Dinaa leen won encore une fois ngeen xool pour wan leen Maguette Seye ci boppam. Da ngeen koy gis, première audience bu ko Abdoulaye Wade, Macky Sall fale, lu mu njëkk a def, première audience bu mu def, Macky, Abdou Diouf la seeti. Mi ngi nekk nii, kii la. Gis nga, première audience bu mu dem, fu mu njëkk a dem visitam buñ ko falee ambassadeur du Sénégal à Paris, Abdou Diouf la seeti. Lii saalu Abdou Diouf la. Kii mooy Maguette Seye, mooy ambassadeur bi. Donc moo nekk nii, Maguette Seye nii ak Abdou Diouf. Lii këram la, këram ki kër Abdou Diouf, fii su Abdou Diouf la. Macky Sall bu mu ko falee, ku mu njëkk a seeti Abdou Diouf. Donc moom ci boppam, moom Maguette Seye ambassadeur, moo woowaat xarañ na ko dawal kër Abdou Diouf, nga dem xaar ko fa, Diomaye ngi ñëw. Boobu moom mi ngi yore correspondance comme quoi que Diomaye ci moins de 3 heures de temps lañ programmé pour mu war a dem kër Abdou Diouf. Te loolu Dakar la jóge, correspondance boobu. Mu bu mu ko defee loolu, mu dawaat, Ñaaxarañ dawaat dem taxaw buntu kër Abdou Diouf. Abdou Diouf moo woo ki nga xam ni moom mooy, naa leen ko expliquer, Cheikh Gadiaga. Cheikh Gadiaga, Pedro moo ko woo. Pedro mooy doomu Abdou Diouf. Dinaa leen won kan mooy pour ngeen xam ko, Cheikh Gadiaga. Lu fa indi Cheikh Gadiaga? Donc Cheikh Gadiaga, papam gendarme la woon présidentiel, gendarme bu doon liggéey biir présidence. Papay Cheikh Gadiaga, papay Cheikh Gadiaga xaritam, xaritu Senghor la woon. Senghor moo motard la woon, yo motard. Xaala ma woon leen papay Cheikh Gadiaga, ngeen gis papay lan moo indi foofu Cheikh Gadiaga. Papay Cheikh Gadiaga motard la papam yoroon, motard. Léegi nag ci jamonoy Senghor, bi Senghor jógee foofu, naa leen ko woon photo bi, bu Senghor jógee foofu, Abdou Diouf ñëw. Abdou Diouf bu mu ñëwee, papay Cheikh Gadiaga yi bokkoon ci encadrement am, ñu nekk ay wóllëre. Donc ñoom, moom Cheikh Gadiaga, comme ni muy xamee président yi, noonu la xamee Pedro, noonu la xamee Pedro doomu kii nga xam ne moom mooy Abdou Diouf, comme nu mu xamee Abdoulaye Wade, comme nu mu xamee Macky Sall. Donc famille boobu noonu la leen duggee, infiltré leen, nekk seen gaañ. Donc Pedro moo woo Cheikh Gadiaga, xamal ko ni ko Diomaye mi ngi ñëw, le président Diomaye mi ngi ñëw, boo mënee ñëw. Loolu moo fi indi Cheikh Gadiaga. Cheikh Gadiaga bu mu ñëwee, dafa fekk ki nga xam ne mooy Ñaaxarañ mu taxaw ci bunt bi di xaar. Boobu Ñaaxarañ moo fa jiitu toog, kenn ñëwagul, mi ngi yore portable am di xaar, xuñu xuñaaral, taxawaalu, wëndaalu ba taari tàng di xaar, parce que moment boobu yónni nañ ko pour mu dem di xaar. Donc Cheikh Gadiaga bu mu ñëwee, dafa fekk kii ci buntu kër Abdou Diouf, dafa fekk Ñaaxarañ. Y avait Cheikh Gadiaga, y avait Paye, comment il s'appelle encore, l'ancien ministre là, ambassadeur Paye, comment il s'appelle là, Mag, non, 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 Paye, je l'ai vu là-bas, j'ai oublié son nom, Paye, Paye, ministre des Sports. Vous vous souvenez très bien, jamonoy Abdou Diouf, y avait Paye. Paye tam dañ ko woo. Kër googu, xam nga ñan moo fa nekkoon? Pedro moo fa nekkoon kër Abdou Diouf. Pedro, Ousmane Paye, Ousmane Paye, Pedro moo fa nekkoon, doomu Abdou Diouf. Elisabeth Moussé Forage ak madame Moulin, mooy Elisabeth Diouf ak Abdou Diouf, ñoom ñoo fa nekkoon. Pedro moom moo woo Cheikh Gadiaga. Ousmane Paye, ki nga xam ne moom mooy Abdou Diouf moo ko woo. Ñoom ñoo fa nekk. Bi nga xam ne nag ñoom président Diomaye ñi ngi ñëw, Ousmane Paye, wax naa ko, Ousmane Paye mooy ancien ministre des Sports jamono Abdou Diouf, nekkoon na conseil spécial am, après nekkoon na ambassadeur du Sénégal au Canada, et cetera, et cetera.
Boobu léegi bu nga xam ne ñoom président Diomaye Faye ñëw nañ, ñu fekk fa encore une fois ki nga xam ne mooy Ñaaxarañ, mu yor portable. Naruñu woon dugg. Ñaaxarañ duggul ba léegi kër Abdou Diouf. Am ñu Pedro woo aussi, Pedro bu Abdou Diouf woo kii photo, mooy photographe bi. Bu cortège u président Diomaye ñëwee, dañoo ñoom bu ñëwee ci bunt bi di dugg, gars yi nuyoo: "Waaw, mon président", comme waa ji nu muy defee rek, ñaaxarañ ñàkk jom, "Mon président." Gars yi bu ñu duggee, dinaa leen woon photo yi. Ki nga xam ni moom mooy Cheikh Gadiaga dugg na ba ci biir. Cheikh Gadiaga moom dugg na ba ci biir. Cheikh Gadiaga dugg na ba ci biir, mais ki nga xam ni moom mooy ñaaxarañ duggul ci biir, parce que garde kii Diomaye yi dañ ne ñii duñu dugg. Pedro moo ne ñii sa ñii, kii sama mbokk la, kii ci kër gi la dëkk. Ci la Cheikh Gadiaga duggee. Cheikh Gadiaga dañ ko téewoon, dañoo téewoon ki nga xam ni mooy ñaaxarañ, mais ñaaxarañ ba léegi duggul, ci buntu ba la taxaw di xaaraat. Léegi ñi dugg ci biir Cheikh Gadiaga la, parce que Pedro moo ne Cheikh Gadiaga ci kër gi la bokk. Nee naa leen papaam dafa yoroon motard, doon liggéey ci palais ba ci jamonoy Senghor. Abdou Diouf ñëw, mu toog, mu ànd ak Abdou Diouf. Noonu la Cheikh Gadiaga demee ba xam Pedro, ñu nekk ay gaañ. Saa yu demee Paris da koy seeti. Am na ay photo yu yàgg yoo xam ne Pedro ak Cheikh, ay Cheikh Gadiaga ak ay ñoom Abdou Diouf ñi nekk nañ, ñu toog ci salle ba, xamante nañ ñoom ñaar, yàgg yàgg nañ, yàgg nañ, yàgg nañ quoi, tu vois. Donc ñaaxarañ, gars yi buñ duggee, ñaaxarañ ci buntu bi la taxaw di defaat filmam. Yooyu yëpp du ko filmer nag. Bu Diomaye ñëwee la filmer, yuux fa: "Président, félicitation." Chaque jour félicitation bi da nga koy dégg, félicitation mbépp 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 mbépp. Président dugg, soxnaam faalewu ko, keneen faalewu ko, parce que dañ koy gis muy tambambaalu rek, kenn indiwu. Ñoom bu ñu duggee, ñoom ñëpp dugg nañ ci biir. Bu ñu génnaatee, foofu la taxaw, comme taxawaat ci buntu bu mu taxawoon di xaar, di leen xaar. Mu ne: "Oh mon président, félicitation", def yëpp ñàkk ñàkk jomam yooyu. Ba mu ca paree, ca la dem yoonam. Kon ngeen jàpp ni ki nga xam ni moom mooy ñaaxarañ duggul benn yoon ci ambassade bi, duggul benn yoon ci kër Abdou Diouf, duggul benn yoon fenn. Ci buntu bi lay taxaw, te buntu bi kenn moomu ko, yor di fen kese. Loolu ngeen bëgg cee nekk naan ay kii mag Jomaay bi, non cortège bi, non sawaay daf leen a nax. Te lépp lu mu ci jublu woon lii la. Bi nga xam ni am na prestation de serment bi, le président Diomaye ak ab Macky Sall dañ koo écarté woon, ngeen koy foowee, ngeen koy reetaan, ñaan looloo ko métti de, ngeen koy reetaan naan ay toog toog di toog toog muy dox jeex na, toog muy dox, toog muy dox jeex na. Léegi moom revanche boobu la amoon ci yéen, revanche boobu la amoon pour naqarlu leen, mettital leen. Mu bàyyi Wally Seck, Wally Seck jiitu ko Milan, mu ne xaaral ma dem Paris jaxase affaire yi pour merloo patriote yi. Mais ba suñu jonn yàlla tey du la woon fu mu nekkee ci biir ambassade bi, parce que kenn du fa dugal appareil photo. Du la woon fu mu nekkee biir kër Abdou Diouf. Te dinaa leen woon Cheikh Gadiaga kër Abdou Diouf bu mu fa nekkee ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc moo foofu Cheikh Gadiaga xamul Diomaye, président Diomaye, Diomaye xamul Cheikh Gadiaga. Cheikh Gadiaga, Diomaye indiwu ko fa. Cheikh Gadiaga, famille Abdou Diouf ñoo ko woo, Pedro moo ko woo, Matar Pedro Diouf moo ko woo, Matar Pedro Diouf moo ko woo ak borom appareil photo ba moo fa nekkoon, Elisabeth Diouf, Abdou Diouf, Ousmane Paye, seen bon yi ñoo fa nekkoon. Ki nga xam ne moom mooy ñaaxarañ mi ngi ci mbedd ma di xaar. Nay leer, nii la demee. Ñaaxarañ kon cortège yóbbu ko. Ki nga xam ne mooy ambassadeur bi, ambassadeur bu Sénégal mooy Maguette Seye, moo def lépp, lépp moo ko doon manipuler, moo doon yónni ki nga xam ne mooy ñaaxarañ pour mu ŋañaañal leen, mettital leen. Donc dama ci teg wan leen ay vidéo peut-être wala vite fait, mais donc lépp Dakar lañ ko piloté, affaire Abdou Diouf bi, ci moins de 3 heures de temps. Donc bu amee programmation bi rek, c'est parce que ambassade ba ñoom la ñuy jox bagage yi, ñoom ñoo war a gérer affaire ambassade bi, ñooy signaler ki nga xam ni moom mooy ñaaxarañ. Ñaaxarañ comme am na jot dugg taxi di daw di taxawaa du wëndaalu pour xool nu mu leen mettitalee, parce que gis na ni ngeen ko toroxalee woon. Buñ ko bàyyee ci mbedd ma muy wëndaalu taxaw, ngeen naan ko ay toog muy dox jeex na, c'est fini ak nangu. Il fallait mu jéem leen mettital.
Loolu kese la. Donc yónni wuñ ko fa. Idi, bu ma woo, bul ma woo foofu noonu, bu ma woo, mun nga ma woo ci benn numéro peut-être. Boo buggee dugg, nga may ma ba ci kanam tuuti rek. Ok, donc moom ma ngi fa woon. Donc daf leen bëggoon kokkali, Ñaaxarañ daf leen bëggoon kokkali, daf leen bëggoon ñaawal, di leen gaaruwaale. Ñaaxarañ ñett yi la fi, ñett yi ci mbedd mi, amul bu mu dugg ci kër. Premier mooy bi nga xam ni le président Diomaye jóge na ci forum ba ñëw, mu taxaw ci buntu ba dem yoonam. Deuxième, te boobu dañ ko woo, mooy consul bi moo ko woo. Deuxième mooy bi nga xam ne dem mi ngi dem Élysée, le président Diomaye ñu woowaat ko mu dem taxaw buntu Élysée, mu mbaaj duul dajale taxaw pare. Beneen bi ak Abdou Diouf, te boobu noonu même ci la le gouvernement doo xam ni kii am na ku nekk di ko envoyé, parce que programme boobu yorewu ko. Ci lañ xam ne ambassadeur bi moo nekk ci ginnaaw, ambassadeur bi moo nekk ci ginnaaw ci manipulation, moo indi Jules Diop, moo indi Ñaaxarañ, mooy jéem a jouer affaire yi muy def noonu, parce que waa Macky Sall la. Donc moom mooy yónni ba pare, bu ñu ñëwee bëgg a jël sax Diomaye, bu ñu ñëwee bëgg a jël Ñaaxarañ sànni ci àll ba, moom mooy taxaw. Donc day leer. Diomaye mi ngi doog a bouger, mi ngi doog a, war na yegg, war na yegg, parce que bu muy bouger sànq, ma dinaa la woon vidéo bi. Donc noonu la demee. Cheikh Gadiaga, loolu moo tax Diomaye fekk ko fa, le président Diomaye fekk ko fa. Mais waa Macky Sall yi, ñoom Zakaria, ñoom Maguette Seye, ñoom ñoo def lépp, ñoo def lépp. Moo tax nga ciy gis, ngeen gis fa ki nga xam ni moom mooy Ñaaxarañ. Donc nay leer, bu leen gaaw di mer naan ay président Diomaye ak nii la demee. Diomaye defu ci dara, dara, dara. Boo leen dalul nag, gis ngeen ñii luñ jógte dinañ leen jekku, parce que saytaane lañ jógte, yàq leen lañ jógte, jaxase seen xel yi lañ jógte pour ngeen noonoog seen leader. De boo leen xamul dara, boo leen teyee nank rek, ma dem jële leen renseignement 200 %, tegal leen nu histoire bi demee, ma dem sama yoon. Mais moo gën ngeen yàkkamti xas nit ya, kii song ay ñoo xam ni defuñu dara. Nii la demee. Ñaaxarañ mercredi la jóge ànd ak Wally Seck. Ba même Sénat ba boo déggee Wally naan yow kañ nga ñëw, mu ne ko samedi ci suba damay jaar Paris. Donc nii la demee. Protocole ambassade bi ñoo dugal Ñaaxarañ, ñoo koy woo, mais ba léegi duggul. Ci bunt yi lay toog, ci mbedd yi. Da ngeen di gis bus yi, di gis car yi, kenn woowu ko. Et le président Diomaye Faye a reçu tous les Sénégalais, tous les Sénégalais. Audience bi, le président bu mu duggee France ba léegi amul lu ma ci raw. Boo leen laajee une étudiant yi nga xam dañoo ñëw ci suba si commencé di mer di, man maa jël sama téléphone, man mii fii nii woo leen. Ñi ngi fees dell ci buntu ambassade ba, ñi naan Marseille laa jógee, ñi naan kii laa jógee, lii laa jógee. Ma leen dal, dal, tey kii du Macky Sall, kii ñëpp lay recevoir, tout le monde. Te noonu la demee. Man maa ko, man moo laa, man maa woo téléphone, ñu def main libre, may wax ak les étudiants. Ñi ngi may dégg France ak fu ñu jógee, bu ñu ñëwee war a am pour gis le président Diomaye, ñoom ñëpp la gis, ñëpp, kenn amul ku ñibbi te gisoo président Diomaye. Te lu ma leen waxoon gis nañ ko, dal leen, kii du Macky Sall. Fii amul folklore, amul tëgg, amul fecc, amul meeting politique, amul sol tiset. Fii ay gor ñoo génn, ay gor la Yàlla bind léegi, ñu ñoo fi taxaw, ay garmi, ay ñu bëgg seen nation, ñoo xam ne dañuy taxaw. Le président Diomaye lu mu leen wax, daf ne leen du ma tëdd ci lal te ñëpp dugguñu, dugguñu, ñëpp dugg. Amul ku taxaw buntu ambassade ba duggoo, te ñu bëri amuñu woon seen tur nekku ci woon. Amul ku taxaw ci ambassade ba te duggoo, ñëpp dugg ba mu jeex tàkk. Ba Diomaye ne leen xool leen ma kan moo fa des, gaa yi génn, kenn desatu fi. Mi ngi doog a am dans l'histoire politique du Sénégal. Te amul folklore. Même tubaab yi nekk ci koñ ba dañoo sant kii, parce que tubaab yi lan la ñuy remarqué ni kii beneen président ñëw na, ñu dëkk ci koñ boobu, xam lu ñu wax? Dañ ne mais yéen xanaa ki fi nekkoon nekkatu fi, parce que fii ki fi doon ñëw, saa yu fi ñëwoon dañuy barricade koñ yi, ñi fi ñëw dañuy ñëw yor seen sabar, sol ay tiset, sol ay grand mbubu, di yuuxoo ko tàccu folklore beeg yooyu. Ki fi ñëw calme, sérénité, tëjuñu fenn, ay policiers feesuñu fa, ay gendarme feesuñu fa. Donc waa koñ ba seen poussette yi dañuy dox nu mu leen neexee, di dem di ñëw. Tubaab yëpp a jaaxle.
Ils se sont demandé même est-ce que xanaa ñii kuy président bi ñëw fi dafa changé. Ñu xamal leen ni waa beneen président la, kii président au Sénégal keneen la, kooku daanu na. Ki doon ñëw fii di an folklore, yor ay nit ñu yor xaalis muy tasaare nu mu ko neexee, joxal ma kii 10 millions, joxal ma kii 7, joxal ma kii 6, ñu yor xaalis bi di génn di pasar pasare, ñu yor ay grand mbubu, ñu yor sifflet, ñu yor di tëgg ndëmb, feesal koñ yi, tëj fépp. Loolu koñ bi yëpp dañoo soufflé, alhamdulilah. Ndakate pata puuri ba dem na, ndakate bandi salté dem nañ, ndakate ñooñu daanu nañ, keneen moo ñëw. Waa koñ ba sax dañoo kontaan, tubaab yëpp a kontaan. Et ils l'ont remarqué à travers calme bi, sérénité bi. Amul ay mbër yu ñëw, ay nervis yu ñu fa tuur, ay maire yu ñu fa tuur ñu soli grand mbubu di yuuxu, ay paa yu ñu fa tuur ñu soli grand, ay boy ñàkk jom, yëpp jeex na. Ak ñu jox xaalis ñuy génn, lépp jeex na. Moo tax waa koñ boobu dañoo bég, dañoo kontaan, parce que ci biir Paris la, du àll ba. Koñ la, ay nit a fa dëkk. Tubaab yëpp a kontaan, dañoo remarqué ni lii am na changement ci koñ bi. Amul barricade, nee nañ seen poussette yi ñu doon pousse seen doom yi, ñu leen doon wiiri, loolu lépp jeex na. Kon loolu sant tubaab yi sax sant nañ Jomaay. Ñu ñëw foofu yëpp amul ku dem ne gisul Jomaay. Sant nañ Jomaay, sant nañ Sénégal à travers Jomaay. Donc ngeen xam ni première apparition bu Ñaaxarañ ba dernier bi, amul fenn foo xam ne dugg na, ci mbedd yi lay taxaw. Ci mbedd yi nag boo gisee yanuñu ko sànni ca xaj, parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy ambassade ba, ñoom ñoo fa dugal waa ji. Nay leer, c'est dans le 16e, ñoom ñoo fa dugal ki nga xam ne mooy Ñaaxarañ. Donc léegi loolu lu ci Jomaay wuti? Lu ci protocole Jomaay wuti? Lan la ci protocole Jomaay wuti? Lan? Lan? Ñaaxarañ duggul benn, bu duggoon ci biir di vidéo ngeen wax. Ñaaxarañ break am na. Ñaaxarañ da doon dugg ba ci biir duusu ñoom Macky Sall ak Marème Faye bi. Ñaaxarañ da doon dugg ba ci biir ambassade ba, dugg ba ci biir a biir a biir foofu ñu dëkk noonu ci douche, xam na douche, mais mënatu ko gis, mënatul dugg ci ëtt cour bi sax, mënu fa teg tànkam. Kon kay affaire ba jeex na. Day dof dof lu seen kanam nii rek di golo gololu. Ñaaxarañ moo doon taxawaalu, xam nay doomu Macky Sall, xam Macky Sall, xam Marème Faye, sénateur fu ne mu dugg fa, ba ci duusi cabinet yi sax, bu Macky Sall di dayee sax, Ñaaxarañ da ko doon gën sénateur, waaw, di fa jeex na tàkk tàkk. Ci mbedd mi rek, ci mbedd mi rek la taxaw di duul, fese taxaw di duul, ah bunt bi demaat. Bu mu jógee ci forum ba la ñëw mu taxaw, ah le président, demaat. Demaat, demaat Élysée, taxawaat ci buntu, le président, ñu duggul, demaat. Ñu woowaat ko mu dem buntu kër Abdou Diouf, toogaat, le président, ñooñu dugg, bàyyi ko ci buntu ba, mu ne lamb, ne na yàcc na yasar ban, kenn gisu ko, mu taxaw ci mbedd ma di leen xaar. Ñooñu toog fa waxtaan ba lu ñuy waxtaan presque une heure de temps, nuyante, génn, mu ñëw, président, président, daw na, mi ngi ni Milan. Donc laal naata laaloo moom nax sa kooy la rek. Voilà, kooku moom day cinéma, day cinéma, mais moom xam na ni mbir ya jeex na, xam na ni toog muy dox jeex na, torox na, toog na wuti liggéey. Loolu moom jeex na moom, jeex na tàkk. Voilà, bu leen nangu nag ñu nax leen ci nag, dégg ngeen? Voilà, da leen doon kokkali di ñaawalaka di leen jéem a merloog yooyu, parce que li ngeen ko waxoon, barke alxuraan, jegewu fa, duggul fan, dugg fa fan. Voilà, même kër yëpp ci mbedd mi la, na leen woon fenn fu mu dugg ci biir, lépp ci mbedd mi la. Donc bu leen jaxle, xaaral ma woon leen léegi, bu leen jaxle de. Président Diomaye mi ngi xool waa ji rek, xool leen, kii mooy papay Cheikh Gadiaga. Cheikh Gadiaga, kii mooy papaam. Gis ngeen, kii gendarme la, moo bokk na ci ñuy garder Senghor. Bi Senghor jëlee pouvoir bi, bàyyi ko Abdou Diouf, légué ko ko, mu continuer di garder Abdou Diouf. Dem ba miin famille bi, kii moo jur Cheikh Gadiaga. Donc affaire de famille la foofu noonu. Kii mooy papay Cheikh Gadiaga. Donc Cheikh Gadiaga yàgg na dem ki, gis ngeen Cheikh Gadiaga biir kër Abdou Diouf la nekk nii. Kii Cheikh Gadiaga biir kër Abdou Diouf. Gis ngeen photo bi. Du gaa enam du daraam, biir kër Abdou Diouf la. Léegi nag, ana le sniper, na leen photo ab kii, na leen ko photo. Amu ko ci mbedd ma moom, moment bi gars yi di photo, ma nga ca mbedd ma lam lacc di wër di xaar. Le sniper ma nga téye portable am, dugal ci poosam di xaaraat, cogg taxaw ci buntu ba, buntu kër Abdou Diouf, duggul. Càq ca xaj, no noxul sa xaj, boo ko ñuy sa xaj. Mu taxawaat foofu yor portable am, jom mi jaaxle. Ñu ne kii Cheikh Gadiaga la ci biir kër ga. Ca biir këru, gis nga armoire baag buntu baag yooyu ca biir kër ga. Donc Cheikh Gadiaga lu ko may lii, gis nga Abdou Diouf mi ko koy présente, Abdou Diouf mooy wax ak moom nii.
Abdou Diouf. Abdou Diouf xam na Cheikh Gadiaga parce que papaam moo doon garder, kii mooy papaam, moo doon garder Abdou Diouf. Donc Matar Pedro Diouf xam Cheikh Gadiaga. Yéen xam ngeen Cheikh Gadiaga nu mu mel ci relation, rof tàngoor dugg génn. Voilà. Donc muy introduire nii di jaay nante. Gis ngeen Cheikh Gadiaga di introduire di jaay nante, mais Cheikh Gadiaga fa la ko fekk te bu moom new fa di takkal sax. Ba Diomaye pare da ba dem yoonam la ci Cheikh Gadiaga yem ca la mu yem. Foo la toogaat naan fa ataaya, waxtaan fa, ñibbi. Donc Cheikh Gadiaga jéemul sax def comme sniper boobu, le sniper mun a fen ñëw tax waaw, son excellence, son excellence, félicitation, son excellence, félicitation. Ñuusul ca xaj, ñuusul ca xaj ak say félicitation. Donc na leen leer. Donc Cheikh Gadiaga fa lañ ko fekk ca kër ga, mu dugg ca biir kër ga. Bu mu duggee ca biir kër ga it, ba waaj a demee, dem na yoonam. Gis nga Cheikh Gadiaga daa miin ca kër ga. Gis nga lii kër, lii ca kër ga la. Xoola, lii yàgg na, mi ngi nii ca kër ga. Gis nga muy lii daa miin kër ga. Xanaa xaj sax boo ko fekkee ci kër doo ko dàq. Xaj xanaa doo ñëw di doxaani kër fekk sa xaj ne xaj ba du dugg. Donc kii ca kër ga la nekk, kii ca kër ga la nekk. Te ba muy nekk ca kër ga kenn xawul kañ la. Papa ba fa jaar, moom mu nekk ca kër ga. Xaj wala muus boo ko fekkee ci kër doo ko dàq, parce que danga naan non, damay ñëw, président bi ñëw, nañ dàq muus yi, nañ dàq xaj ya. Donc kii ca kër ga la dëkk. Lii yàgg na, mi ngi nii. Lii kon yàgg doon ko. Kii ca kër ga la dëkk, kii dañ ko faa fekk, leer na. Kii dañ ko fa fekk, kii ñëwul àndul délégation, dañ ko fa fekk. Comme nu mu fa fekkee mindaan ba, dàqul mindaan ba. Comme nu mu fa fekkee Pedro, dàqul Pedro. Comme nu mu fa fekkee Ousmane Paye, dàqul Ousmane Paye. Donc waa kër ga même, kii Cheikh Gadiaga dañ ko téewoon ci buntu ba. Pedro moo wàcc ne non, kii ci kër gi la bokk. Cheikh Gadiaga dañ ko téewoon ci buntu ba. Waa ji ñaaxarañ dañ ko téewoon ca buntu ba. Photographe ba dañ ko téewoon ca buntu ba. Pedro bu mu wàccee daf ne kii Cheikh Gadiaga, kii ci kër gi la bokk. Ne photographe bi kii ci kër gi la bokk. Ñaaxarañ di xulli ñëw, kii xaw ma ko, kii xaw ma ko. Ñu ñuus ko ca xaj ne ko taxawel ne yow. Ba nii duggul kër Abdou Diouf. Pedro ne Matar Pedro ne kii xaw ma ko, kii moom xaw ma ko, xaw ma ko, kii kaw, kii fu mu jóge. Mais kooku nag moom Maguette Seye ambassadeur moo ko fa indi, te Maguette Seye mënu ko dugal ci biir, moo taxit ci buntu ba la taxaw. Voilà. Donc na leen leer. Kon li ngeen di ñor, lu fi ñor bañ koy macc amu fi. Wax ji jaru ko, amu fi dara, amu fi. Kee ci kër ga lañ ko fekk, daf fay fréquenté. Kële ci mbedd ma la taxaw di snap ci mbedd ma. Te lu mu ci am ku si néew taxaw noonu ci à côté ci mbedd ma, duggul benn yoon. Ku ko ko def, ku ko ko may, moom mooy ki nga xam ne moom mooy l'ambassadeur. Mais soxlawuñu kenn pour mu dem naan day photo président Diomaye. Président Diomaye soxlawul pour ay snapper. Ñun soxlawuñu ay snapper, ay snapper soxlawuñ ko, soxlawuñu ay sniper. Am na photographe professionnel, mi ngi ci ambassade ba, fu mu dem am na fa ambassade boo dem am na professionnel yu fa nekk. Soxlawu ko, du jël ay photo, du jël dara. Donc détail yooyu amul sens. Coow lu bëri lii lépp, lii kese la woon, lii kese. Kee dafa newoon di leen kokkali parce que li ngeen ko toroxaloon, mu taxaw ci buntu palais ba, Diomaye, président Diomaye ak Abdoulaye Macky Sall di kii di dugg, kii di génn, mu taxaw ne leen ngeen kanam toog muy dox dox, mu mer ci nag, màttu ne xaaral ma gololoo ñii, bàyyi li muy def, bàyyi ki mu àndaloon muy papaam, muy papaam, muy Waly Seck, mu bàyyi ko mu dem Italie, moom mu ñëw Paris di golo gololu, yor portable am di duula ka dajale. Ñett yépp ci mbedd mi la. Waaw, buntu ba bu te loolu lépp ça a été manigancé. Lépp lu mu ci jóg nag mooy kokki. Léegi nag yéen a yeewu te xam ni les urgences sont ailleurs, les urgences sont ailleurs. Bañ a nekk ci ay détails, ci ay affaires yoo xam ni bo saa yoo leen ko yëgee sax da ngeen naan waa mais kon lan moo fi taxoon ma fii wax, lan moo fi nangam. Lii kese la. Kenn infiltré wul protocole Diomaye, kenn infiltré wul, kenn infiltré wul protocole Diomaye, kenn, kenn mënu ko, kenn. Protocole bu dëgër këcc la yor, bu taxaw. Ambassade yi nag dinañ leen changer. Yéen xam ngeen problème mu ambassade yi. Révolution bi ambassade yëpp lañ taal, bu Canada, bu États-Unis, bu France, bu Belgique, bu nangam ak nangam. Yéen xam ngeen lan moo tax ñu attaqué woon leen, parce que waa Macky Sall ñoo fa nekk. Loolu nag ci seen domaine la, ndem xam naa ci sax tuuti, mais ci seen domaine la, ci seen domaine la.
Bés bu jotee dinañ leen fi génne ñoom ñëpp, ambassade yi, consul yi, ña fa nekk ñëpp. Loolu moo tax bu ñuy diaspora bi, bu ñuy attaqué ambassade yi lañ attaqué. Taal nañ bu, jaxase nañ bu New York, jaxase nañ bu Canada, jaxase nañ bu Belgique, jaxase nañ bu Suisse, jaxase nañ yëpp. Donc yàgg ngeen xam ni ambassade yi ñun ñëpp xam nañ ni waa Macky lañ. Waaw, kon loolu nu ngeen ko xamee la ko président Diomaye xamee, nu ngeen ko xamee la ko Ousmane Sonko xamee. Na ngeen ko xam. Waaye comme nu ma leen ko waxee, dafa am lu ñu doon xaar pour song, mais kenn infiltré wul le président Diomaye. Kii ngeen di Ñaaxarañ duggul benn yoon fu Diomaye nekk, jëlu ko audience, dugg fa, lijjanti wu ko. Ci mbedd yi lay taxaw. Ñett yëpp yu mu ko gis ci mbedd yi la. Ba le président Diomaye sànq bu muy ñibbi, gis ngeen, gisu leen ko fa. Moom dem na Italie. Folklore ba jeex na, politique militantiste boobu jeex na, nervi yooyu ñu doon tuur foofu jeex na, mbër yi ñu doon tuur foofu jeex na, koñ yi ñu doon barricade biir Paris jeex na, wiiri koñ yeeg poussette yeeg bagage ya jeex na, tëgg beeg fecc ba jeex na, bambulaa ba jeex na, pàccoo séddoo xaalis ba jeex na, et cetera, et cetera. Loolu lépp jeex na, loolu lépp amatul, ça n'existe plus avec le président Diomaye. Loolu lépp jeex na. Donc moo la leen wax saa su ne, koo leen jiital da ngeen koy wóolu, ba ñu gaaw a faqastal, wala ngeen foog ni yéen li ngeen ca xam ñoom xamuñu ko ci, wala ñoom dañuy bàyyi noonu, wala non, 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 non. Ñi ngeen wóolu jiital leen, bu leen leen faqastal, bu leen leen faqastal, bu leen leen faqastal. Doucement, lentement, aya bimbam. Loo bëgg Demba, Mademba gën laa bëgg boppam. Loo bëgg Demba, Mademba gën laa bëgg boppam. Kon nay leer, nee naa leen ñi ngeen jiital ay jàmbaar lañ. Bu leen leen faqastal, bu leen leen gaaw a ŋàññi. Bu gaa yi dañoo am maîtrise. Billaahi, ñi ngeen jiital dañu am maîtrise, xam lu bari, galéré nag comme des ours en plein désert balaa Yàlla di leen may lii. Du ñuy ngaaka, du ñuy ngaaka de. Ay bopp yu macha Allah la leen Yàlla may. Donc loolu na ngeen ko xam, jox leen leen confiance à 100%. Ak loolu leen leen bëgg bëgg bëgg, jox leen leen confiance à 100%. Ñu xam lépp la def tekk, te buñ la bàyyee ci biir lépp danger la. Am na ñoo xam ni ñi ngi démissionné ci jamonoy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall du moins ñi ngi fi woon. Nijaayu kii newoon ci affaire Adji Sarr bi daa démissionné. Sonko ak Diomaye ku ñu bàyyi ngay tëppi cëppi ba foog ne yaa ci tegal gaynde gi, boo tourné xool xoolaat duñu lay xoolee da ngay démissionné. Ay directeur yaa ngi démissionné calmement te coow jibul bal tàkkul ba léegi jëlee guñu leen fa. Maodo Malick Mbaye daa démissionné, am na keneen ku démissionné. Buñ la fa bàyyee boo yaakaar boobu ñu ngi lay waajal. Wallaay billaahi, ñiñ fa jot a bàyyi nii cocc lañu def, déggu leen, coow jibul bal tàkkul, suuf yëngul. Ana ñoom Jéggi Jóob yi ne woon ci télé yi, ah maga Ousmane Sonko mu violé ko. Jéggi Jóob, Jéggi Jóob ne ne tekk, dematul télé, dematul rajo, ne ne salaw. Boo yow fàtte woo Jéggi Jóob, kon du ñoom ñooy fàtte Jéggi Jóob. Jëlewuñ ko fa de, ñu naan salaw di. Ay waay sama gars yi, ku leen xam, ku leen xam di nga nalaw de. Ku leen xam dëgg dëgg dëgg, ku leen xam rek, wallaay di nga nalaw. Maodo Malick Mbaye bu ANAMO de, il a démissionné. Am na ñeneen ñuy démissionné ndànk-ndànk di yóbbu seen démission te coow jibul. Am na ay DAGE yuy démissionné, ay directeurs yuy démissionné, ay secrétaire général yuy démissionné, ñu ngi démissionné ndànk. Sama gars yi jàmbaar yi ñu ngi toog rek di leen xool, jàng di leen jàng calmement. Coow jibul, bal tàkkul, suuf yëngul. Kon bu leen jàpp ni gars yi dañuy nelaw. Donc lii laa leen doon bëgg a xamal ni nii la demee. Donc Ñaaxarañ moo doon def cinéma am di dof dof lu ko ki kurti kurti. Voilà. Loolu yëpp xam nañ ko parce que audience ak Abdou Diouf bi 3 heures de temps lañ ko, ci moins de 3 heures de temps lañ ko boucler. Mu jot coup de fil. Moom mi nga xam ni moom mooy moom Abdou Diouf, bu muy jot coup de fil ba ñuy jël papier yi du ko jox protocole ambassade ba. Ci la ba protocole ambassade xam ni Diomaye dafa war a dem seeti ji Abdou Diouf, ci lañ ñoom dóor filtré sànniwaat ko Ñaaxarañ ne ko dawal taxaw ca buntu ba xaar. Loolu moo ko fa yóbbu.
Pedro moo woo Cheikh Gadiaga, point. Buñ ca paree, Diomaye dem yoonam. Nii la demee. Kon nag patriote yi nga xam ne dañ doon di mer, di kii nangam ak nangam, xoolal sa waay du ci ñeexu ñebbe, du ci tuus. Demul woon pour Diomaye, Diomaye àndul ak Diomaye. Wally Seck la doon dem ci soirée am, te jamono jii ma nga ca soirée ba di lëmbe, di mbuuba jali. Noonu lay leer. Donc da leen di kokkali rek, di leen ñaawal ak gaaruwaale. Tojul fenn, du ci dara. Voilà. Dama préparé sama feuille, nekkuma ci ay waxi tontu xale. Protocole Diomaye dafa yaraax. Demal yónnil sa papa mu dem, dina xam ba xam dafa yaraax. Yónni sa papa. Yónni sa papa mu yor paaka wala jaasi. Sa papa dina wax ni dafa yaraax wala yaraaxul. Bañ këf nday xuuram yi, xoolal, takk ba mu dëgër, lem ko, indi ko sa kanamu yaay, di nga comprendre ba xam dafa yaraax. Toogal, toogal si nag bi nii rek, uuf, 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 uuf say xuur yu rëy naan ay dafa yaraax. Yónni sa baay, yónni sa baay ba mu ñëw rek. Mu ne day jël pause rek. Yónni sa baay mu dem jël pause rek. Danañ ko takk ba takk xuur yi, dénk ko sa yaay, da ko am. Nee na yabaatu toog ci net bi, ah, dafa yaraax, dafa yaraax, dafa yaraax. Demal yónni sa baay, bul dem de, yónni sa baay. Dina ñëw wax sa yaay ba xam daa yaraax am yaraaxul. Toog sa lekk sa maafe ba sa mbàq li fees, toog di doxat naan daa yaraax. Demal yónni sa baay rek. Bu yónnee sa baay dina la wax ba xam yaraax naam yaraaxul. Moom dina ci xam dara, moo ëpp expérience. Bu demee ba ñu jonju xuur yi, buñ ba bàyyi ko, dina xam ba xam daa yaraax wala daa ridd. Parce que dañuy gis benn nit bu modeste toog calme, ñu ne ñu foog ni ñoom. Oh, le gars, man j'ai expliqué le cas de Gadiaga, xam naa yaa ngi doog a ñëw, après nga déglu live bi. Mënumaa dellu ci ginnaaw nag, leçon bi yëpp ma bëgg a dellu ci ginnaaw ndax benn nit. Dégg nga, après nga déglu live, prends ton temps, amul paresse intellectuelle. Nga jël sa temps après nga déglu live, dégg nga? Voilà, parce que mënu man lii laay waxate. Professeur Sénégal yi léegi ñu dee, dañuy expliquer ba dee, benn nilaar boo xam ni man de carré nalaw ba yut table ba tël rek, monsieur, foo toll, monsieur, est-ce que kii fekk monsieur ba romb na fa, romb na di dem, nga man nalaw bay bëgg a dee ñëw ak say yut tax, monsieur, foo toll ci leçon bi, monsieur, fan nga toll, l'empire byzantin, ah, fekk moom mi ngi ci l'empire perse, dem na bu yem nga yow ngay yut table bi bay. Des fois da ngay découragé, découragé ci Sénégal. Am na nit yoo xam ni bokk ak ñoom dëkk sax da ngay découragé, doo bëgg dara ci dëkk bi. Donc pour xamal le président Diomaye Faye, Ousmane Sonko, keneen ak keneen, xam nañ lépp, xam nañ DG yi fa ne, xam nañ PCA yi fa ne, xam nañ DAGE yi fa ne, xam nañ secrétaire général yi fa ne, xam nañ administrateur civil yi fa ne, xam nañ gouverneur yi, xam nañ préfet, xam nañ sous-préfet, xam nañ ambassadeur yi, xam nañ consul yi, xam nañ diplomate yi. Teg tey dans la discipline, yar ak teggin, lépp dinañ ko liggéey. Je répète, ma ne le président Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko xam nañ DG yu politique yu ñu fa teg, xam nañ PCA yu politique teg toog foofu, toogloo foofu, xam nañ DAGE yu politique toogloo foofu, xam nañ secrétaire général yu politique toogloo foofu, xam nañ administrateur civil yu politique toogloo foofu, xam nañ gouverneur yu politique toogloo foofu, xam nañ préfet yu politique bàyyi foofu, xam nañ sous-préfet yu politique bàyyi foofu, xam nañ ambassadeur yu politique bàyyi foofu, xam nañ consul yu politique bàyyi foofu, xam nañ diplomate yépp yu politique bàyyi foofu. Ak ñi nekk ci administration bi ñépp ñuy dugal foofu, xam nañ lépp. Këyit bi lañ yor, mi seen table ñu teg ci jamono, ci temps lépp lañu maîtriser, équipe bu koy liggéey. Ba ci bu ma demee ba leen di wax sax ba ñëw, comme man des fois ma sànni samay kàddu, ñu may ma ko. Ba ma ñëwee dina ma waaw, yéen ambassadeurs yi nga xam ne ñun dañoo xeex ak ñoom bay bëgg a dee, ñu jàpp sañuy nit, ñii ñu tëj, ñii ñu fenal, naan ak bind journaux yi naan dañoo taal fii, dañoo lakk fii. Ñoom nag nañ ma xama mooy Mollah Yacine Fall, ñi ngi doog a pare équipe bi, bureau bi ñi ngi koy doog a pare, monté nañ lépp. Bu ñu paree dañuy song ji gaay yi, ana waa bum ñuy wàcce gaay yi. Donc ndànk rek, ndànk rek. Yacine Fall lañ doon préparel équipe am, cabinet am bu dëgër këcc, pare tegal ko liste bi, attaqué. Donc kon gars yi xam nañ lu ñuy def step by step.
Step by step, tekk ak tey, dans la discipline, yar ak teggin, déglu leader yi, xam nañ lu ñuy def, maîtriser nañ lu ñuy def, yàgg nañ ci lu ñuy def, te ànd nañ ci clairvoyance. Te bu mu metti ba ngeen foog ni ci yéen rek la metti, ci ñoom it metti na ci ñoom. Ci maanaam lu leen di naqari rek naqari na leen. Donc boo leen dalee rek di ngeen bég. Xam nañ lépp lu waay di dox, xam nañ ko, wallahi billahi. Ay, kon ñi ngi sant le président Diomaye Faye pour avoir reçu tous les Sénégalais yu ñëwoon ci buntu ambassade bi. Nee na leen du ma tëdd ci kaw lal te du ma recevoir tout le monde. Ba mu recevoir ay ñëpp, waxtaan ak ñoom, déglu leen, nuyu leen, wiccax seen loxo, waxtaan ak ñoom, dafa dem yónni gendarme ne ko xoolal ci biti ba xam amul benn doomu sénégalais buy dox ci mbedd mi te gisaguma ko, nga woo ko. Ba mu génnee salaw ñëpp, bu mu laajtee kan moo gisul président, ñëpp dañ ne gis nañ ko, ñëpp à l'unanimité, amul nit bu ñëw te gisul président ak boo mun a doon, APR rek, ñeneen ak ñeneen, ñëpp a gis le président de la République du Sénégal pour une première fois dans l'histoire du Sénégal. Moom président bu ñëw ràññeewul waa Macky Sall, ràññeewul waa APR, ya ràññeewul keneen, mu recevoir képp ko fa taxaw, gis nga le président ak foo mun a jóge, muy société civile bi, muy étudiants yi, muy ñëpp ñu fa jaar, ñëpp ñëpp, amul ku président gisul. Donc ngeen xamee ko noonu. Donc voilà, xaaral ma woon leen seen sénateur ba nga xam ni fen rek lay def. Bu leen gaaw di kii, bu leen gaaw di xaacu, bu leen gaaw di xaacu. Gars yi itam da ngeen gaaw a xaacu de. Xam naa nag frustration yeeg peine yi la quoi, je comprends nag, mais da ngeen gaaw a xaacu de. Des fois ngeen gis dara, waaw, mais kii lan la mën a nekkee gars yi? Non, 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 ñun dañ ko xeex, ñun de ñëpp xam nañ ne dañ koo xeex. Même ñi ngeen di waxal dañ koo xeex sax, dañ koo xeex ñoom. Des fois dañuy gis yëpp dañ ko xeex loolu kii. Billahi Diomaye da koo xeex, wallahi Sonko da koo xeex, wallahi Mollah mii di wax ak yéen da koo xeex. Billahi wallahi wa taala. Da nga sa yow sa góom nga xam rek, mais xamoo góomu ñeneen ñi. Donc boo dalee rek affaire yi dox, boo dalee rek affaire yi dox. Ñëpp ku njëkk yuuxu da ngaa ragal, ku njëkk a yuuxu da nga ragal. Fu mu ne nii ñëpp a banque seen métti taxaw gëm ni dina sotti. Kon nañ dal ñun ñëpp, ñu dal rek, ànd ak dal, jiital gars yi, protéger leen, xam ni ñii wóolu leen, jiital leen ba pare jox leen, parce que nit doo ko jiital di ko fa xastal. Chaque jour loolu laa leen di wax, chaque jour loolu laa leen di wax. Lii président Diomaye la.
Waaye defu ko.
Waaw, lii président Diomaye la. Ana fii moom mooy ñëw ni lii bu muy ñëw la. Ana ñaaxarañ, ana ñaaxarañ? Bu njëkk ba ñaaxarañ da doon ànd ak ñoom Macky Sall di taxawaalu di dem. Macky Sall musul dugg fenn te doo gis ñaa. Ana ñaaxarañ fii? Mais ñaaxarañ nekkul fii.
Jàmbaar a ngoog.
Ñaaxarañ nekkul fii.
Jàmbaar.
Lii si suba si la bu président Diomaye di ñëw.
Si jàmbaar.
Mercredi.
Barke Rasulullaay. Ay waay gars yi, président sunu jàmbaar jàngoog. Weesuwul li ñu doon xeex démb ak bërki démb. Tey
Ana fi ñaaxarañ? Donc bu muy ñëw ñaaxarañ taxaw fi. Bu mu demee fi nga xam ne moom mooy forum ba, bu mu ñëwee lañ ko woo, mu taxaw ci buntu ba. Ambassade baa ko woo, Maguette Seye moo ko woo, mu taxaw ci buntu ba. Waaw, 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 duul dajale fen, maa mun a fen, maa mun a fen, man ñaa xarañ fii kii duul dajale, maa mun a duul, maa mun a fen. Pour gaa yi dugg mu seey, mu taxawaat ci buntu seey, dama taxawaalu taxawaalu dox ca àll ba ba taat ya tàng, mu ñu woowaat ko. Fan lañ ko woowaatee? Moom mooy bi nga xam ni président Diomaye mi ngi dem di gisi ji Macron, ñu woowaat ko encore. Ñi nga xam ne moom mooy ambassade ba, Maguette Seye encore xaritam ba, mu ambassade ba, mu dawati demati taxawaat ci buntu ba encore, ba tey ci buntu ba rek. Ah, président Sénégal, maa mun a duul, maa mun a tay, man damay fen rek, su kàcce rek laay def, maa mun a puruj, yàqu na lu ma lu gëmoon yëpp yàqu na, ay torox naa waay, ay waay Diomaye fu may jëmee ko, duul dajale duul du Diomaye dugg mu seer, mu dem taxawaale jiwaat wëndaalu ba tuun gi tàng. Diomaye amaat beneen programme, mooy dem gisi ab mag kii Abdou Diouf, mu jël ñu woowaat ko, mu demaat ci buntu ba. Bu mu taxawee ci buntu ba, kenn ñëwagul, ñoom Abdou Diouf a ngi ci biir, Cheikh Gadiaga ñëw, Cheikh Gadiaga fa la ko fekk mu taxaw. Waaye lii lan la? Diomaye laa xam ne ah Bu ñu ñëwaatee: "Oh président, maa mun a duul, maa mun a fent. Man de lu ma yaakaaroon, samay rêve tas na. Man mii damaa foog ne du ma xëy, fii laay toog yor sama portable, nangu ma liggéey, nangu ma xëy, nangu ma gont, martaat marbun, taxawaalu, fen, kàcc, macro laay dundee. Man ñaa xarañ xool way jommi naa na waay. Ay Macky Sall sama doomu ndey ba dem na, ay Marème dem na, torox naa tortu. Waaye yow kii kan la? Président, félicitation. Ñu ne ko fa ñukk, bàyyi ko fa ci buntu kër Abdou Diouf. Ñoom ñëpp dugg, bàyyi ko fa, mu taxawaat portable am di xaar, di xaar, di doxataka day wëndaalu, dem dikk ba tun gi tàng, gars yi génn wa rek mu ñëw: "Président, président, président." Ñu bàyyiwaat ko fa, dem seen yoon. Jeex na. Mu taxawaalu France ba taaja tàng, ma nga noonu dem ca ku ko fi indi woon. Kan la? Ma nga Milan, ma nga ca Walier ña yuuxu. Jeex na, jeex na. Li keesal lii la demee nii nii, amul leneen, amu ca. Duggul fenn, du ci ambassade ba, du Élysée, du ko dara, du fen fent, point. Nii la demee nii. Ñii gis nga ñii.
Amatul opposition de.
Ñii waa APR, ñii yëpp dugg nañ. Ñii waa APR la.
90 dañ fiy jóge. Parti bu ay sàcc téye woon.
Ñii waa APR lañ. Léegi nag lii yëpp manipulation wu ambassadeur bi Maguette Seye moo ko def. Liste bi sax, ñi mu njëkk a dugal ñëpp, ñi mu njëkk a dugal ñii la. Ñii waa APR lañ, ñu doon xeex waa Pastef ca Paris. Ñii ñoo leen doon xeex. Léegi nag Maguette Seye, liste bi, audience yi waa APR la njëkk a jiital. Mais Diomaye lépp la xam, lépp la yëg, barke alxuraan. Yéen Diomaye daaw jéeg damay Diomaye raser les murs à Paris. Ngeen foog ni kenn ñëw na fa ku Diomaye Faye xamul. Laaj leen kii lu mu tudd, Aliou Sall. Tey si suba bu muy présenté sama rakk bi Diomaye, Diomaye: "Monsieur le président, boy bi waa Pastef la, bañkat la." Na président ne ko xam naa ko, c'est le petit frère à Mollah. Dem leen laaj, dem leen laaj Aliou Sall, dafa jommi. Yéen foog ni Diomaye bopp neen la yor. Barki alxuraan, Yàlla da koo may. Aliou Sall bu mu koy présenté Diomaye, Diomaye daf na xam naa ko bu baax, démb fii la newoon, nuyoon fii la ko na ko Diomaye na ko noo kii rek moo laa la, démb fii la newoon, man maa ko woolu. Te sa waay ne xut. Kon ku yaakaar ni Diomaye benn taxawal bul kii, ñii ñëpp bu ñuy dugg Diomaye ñoom ñëpp la xam. Daaw jéeg Diomaye raser les murs de Paris, yor kiyam lu mu tudd, yor kursam, di julli àjjuma, di dem di ñëw, nekk ci kër copain mi, waxtaan, dem ñëw, dem ay château d'eau, dem ay lu mu tudd sax ci Barbès ak dem foofu yëpp. Diomaye dafa doon taxawal lu ko nekk ci métro yi. Léegi kooku bërëng foofu nga ñëw, mu xam waa APR yi, xam waa Pastef yi, nga ñëw ne da nga koy fooyee, dem indi ñii, def sa liste waa APR. Lii ambassadeur moo ko def, jël waa APR yi.
Opposant baa ngi noonu.
Opposant bi de man moom xam wax baaxul daa
Man de may wax.
Ñii ñëpp waa APR lañ, ñoom la njëkk a dugal ambassadeur bi. Mais saa waay mi ngi toog rek, waaw, mbir wala newoon ay gaynam dem na fa nii sax. Saa waay Diomaye il est beneen nit la. Tey si suba avant moo ñëw Sénégal, jël na otoom dem seeti gaayam yi. Non, jantal jantal brode la, barke alxuraan. Non, Diomaye billaahi jantal brode la. Fàttewul démb, fàttewul bërki démb. Ni nga su mu nekkaloon, nu mu nekkaloon bu tey si suba balaa moo jëlaat avion bi, dem na seeti ay nitam, dem na seeti ay nitam, jël moom ci boppam jóg dem seeti ay nitam, dugg Paris, génnaat. Ci la doog a ñëwee, gars yi pare affaire yi, mu dem. Fàttewul démb, fàttewul bërki démb. Te kenn waxul gis na Diomaye mu jox ko un franc. Pour une première fois dans l'histoire du Sénégal, Ablaye Wade moo dàqoon jël sañu alal, moom ak chef de protocole am ak beeg xaw ma lan, chargé de kiyam boobu, jox leen xaalis ba ñuy tasaare. Na kenn wax ni dugg na ci Diomaye aide camp jox ko un franc. Di ngeen xam ne changement am na de. Moo tax taxawaalukat yi, mbandkat yi, fenkat yi, folklore yi, kenn taxawaalu fa. Ñi doon ñëw jamonoy Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, kenn ñëwul ci Diomaye. Un franc joxu joxe ko fa. Un franc, un franc. Da ngay ñëw mu déglu la. PS, PDS, APR lay déglu, waxtaan ak yow, wax la, dem dem yoon. Un franc nit lekk ko fa, barke alxuraan, un franc.
Abdoulaye Wade, chef de aide de camp, mallette d'argent, euro, dollar lañ di la paquetel di jox. Boo yuuxoo Abdoulaye Macky Sall bu ñëwoon Paris, aide de camp, mallette d'argent, billet en liasse, euro, dollar, devise yooyu la yor, paquet di joxe, paquet di joxe. Ñu génn di séddoo, ñii 2 millions, 3 millions, ñuy rayante. Démb de ñëpp a ñëw ak tot bopp, ñu def ci ñoom xam-xam, ñu dellu. Ñëpp a ñëw ak bopp, ñu def ci ñoom xam-xam, ñu dellu. Ku ñëw Diomaye roof la tàngoor, roof la xam-xam ne lay dellul. Xam-xam moo gën am-am. Ay ca boo amee rek di nga xam, boo xamee rek di nga am, boo xamee di nga am. Ku fa ñëw Diomaye xam-xam la la roof, nga dem wuti. Kenn ñëw fa bopp vide, jël fa am-am dem yoonam. Mi ngi doog am. Ñoom ñëpp seen aide de camp day yor ay mallette d'argent, billet, euro, dollar, paquet, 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 ñuy sànni rek di sànni alalu Sénégal yi. Seen baay bàyyi ko fi, seen yaay bàyyi ko fi. Rupture am na, gars yi. Ñëpp dugg ci ambassade bi, ku fa dugg, dugg nga, génn nga, amul kenn ku des ci mbedd mi, mais kenn yóbbul un franc. Di ngeen xam ni changement am na de. Taxawaalukat yii doon wëndaalu, ñii waa APR, ñoom ñëpp a génn calmement. Déggoo séddoo xaalis de, déggoo ñi reyante di séddoo de. Li étudiants yi la woon, étudiants yi la. Ñii laa waxal tey, laa waxal démb. Et pourtant man nekkuma ci gouvernement de, kenn jëluma, mais noonu laay liggéeyee. Mooy lu ma leen di wax, damay protéger projet bi, damay liggéey ci projet bi te xaaruma ci un franc. Étudiants yi bu ñuy kii nii, maa jël sama téléphone woo kenn foofu ne ko def ma main libre, ne man la Mollah Morgun, ñëpp di ma déglu. Ma leen dal leen calmement, ñu naan non, ku nekk wax sa doléance, ma déglu leen ba pare ne leen dinañ leen jël, yéen ñëpp dinañ leen recevoir, incha Allah. Di ngeen dugg, di ngeen gis le président, di ngeen wax ak moom, dal teg tey. Parce que kii du Macky Sall bu ñuy jéem a kii ak yooyu, dafa gëm boppam te liggéeykat la. Boo leen dalee rek, étudiants yi laa waxal, yii boobu yii leen doon yuuxu. Ñoom ñëpp gis nañ le président Bassirou Diomaye Faye dem seen ñoom ci jàmm, déglu na seen doléance et tout. Comme nu ma leen koy waxee rek, man lii laa gëm: protéger leen projet bi, taxaw leen ci projet bi, bu leen gaaw dingat projet bi, bu leen fagaagal projet bi, bu leen yàq projet bi, bu leen doon noonu projet bi. Bés boo leen xamoon fu projet bi toll ak li projet bi di liggéey, da ngeen di jàppale projet bi, mais doo leen yàq projet bi, doo leen yàqal projet bi. Xëy na nag des fois information bi du yegg ci yéen ci ni mu yeggee, loolu moo tax di ngeen di wax comme quoi que, mais xam naa ni amu leen benn yéene yàq projet bi, amu leen benn yéene. Ñii ñëpp, xool leen nii, amul ku gisul président Diomaye. Gis ngeen ni ñu toll, te ñëpp newuñu ci audience bi de, newuñu ci liste bi de. Amul ku gisul, amul ku gisul le président Diomaye ci ñii, amul ku ko gisul. Ba tey si suba mi ngi nii di dem, tey suba mi ngi nii, bii fii la jógee di dem, bii la jógee di dem Sénégal, yegsi na ci jàmm. Xool leen tali, xool ana nit yi ngeen fi gis, ana ay motaar yuuxu kornek, nit yi fees fi di sabaru. Xam nga lii nuroo la ngénte de, lii mooy liggéey leen, bàyyi leen coow, bàyyi leen caaxaan. Lii di mel ni dëj. Ay sa waaye de forme jël na dëj, jël na sabar gaag mbumbaay ba def ko dëj. Salaw koñ ba ne salaw, amul yuuxu, amul taaxuraan, amul ngoyaan, amul way, amul fecc, amul folklore. Silence, on travaille. Li mooy silence, prrr, fini la récréation, silence, on travaille. Mi ngi nii. Salaw.
Maaleykum salaam.
Salaw. Li musul mel nii ba tubaab bi jommi, ba tubaab yi jaaxle naan mais kan moo ñëw fii, kii kan la? Fii day ñibbi, bii lay ñëw Sénégal ni yegsi na ci jàmm. Gars yi leen caaxaan, mbir yi changé na, gars yi changé na de. Kuy nalaw nag yaay nalaw, wala ku ñuy manipuler yow yaay nalaw, mais mbir yi changé na de. Wallaay mbir yi changé na. Voilà, ay mbay peex amatu fa de, ay ñeneen di fii silence on travaille la, silence on travaille. Donc loolu laa leen doon wax daal, di leen xamal ni loolu manipulation boobu noonu, lu ci am ku néew ci manipulation, ambassade Sénégal bi ñoo ko def, waaye ñoom ñëpp dinañ fa jóge.
Bu soobee Yàlla, comme nu président Diomaye wax rek, ne leen am na ñu leen fi jiitu ñu dem, am na ñu fi ne dinañ dem, ñeneen dinañ ñëw, te ñooñu it dinañ fi xëy dem, ñeneen ñëw. Noonu la leen ko waxee. Donc ambassade ba, Diomaye président wax na leen ni di ngeen fi jógee léegi rek. Xamal na leen ci biir wax yëg naa lépp seen manipulation yi ngeen def ak dem jëli benn ñaaxarañ, ñaaxarañ rek la ambassade ba jël ñuy jouer ay film, mais dugguñu benn yoon, laaluñu protocole président Diomaye, tooguñu ak Diomaye. Ñaaxarañ amul photo bu mu def ak Diomaye, toogul ak moom. Voilà. Ñuuxu na leen nag façon ñuuxu bu ne, ñuuxu na leen façon ñuuxu bu ne, mais doxut de, doxut, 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 doxut. Waaw, donc boo leen demee ci ñaaxarañ, nee ko bàyyil fen, duggoo ambassade ba, bàyyil fen, duggoo ci benn kër Abdou Diouf, bàyyil fen, duggoo Élysée, duggoo fenn, bàyyil fen, bàyyil fen, bàyyil fen. Voilà, mi ngi noonu. Na dellu nag ca la mu nekkoon. Loolu moom jeex na moom. Bu dee day kii yaa ñaaxarañ ñu duula ko dajale yaa xarañ ñaa, non, non, non. Ñun foowuñu gaay, ñun foowuñu, fooloowuñu. Voilà. Di leen wax ni le président Diomaye Faye aussi dellu na ca palais ba. Man ma comme ni ma leen ko waxee woon, mi ngi woon hôtel King Fahd Palace, 2 mois la fa def, delluwaat na ca palais ba ak njabootam yëpp. Samedi bii passé jël na leen ñoom ñëpp. Le président Diomaye jël na njabootam yëpp yóbbu leen palais depuis samedi. Fa la ñu tabaskee, à part que seen kër lañ tabaskee, parce que Diomaye bu mu jullee Dakar dafa dellu Njagañaaw, fa la tabaskee, yóbbu fa njabootam. Mais jamono ji ñu leen di wax, depuis samedi, le président Diomaye jóge na King Fahd Palace, nekkatu fa, dëkkatu fa, daraam desatu fa. Janu na bagaasam yépp, palais la yeewoo ak i soxnaam ak i njabootam depuis samedi. Gis na les membres ñi liggéey King Fahd, remercier na leen, sant na leen, gërëm na leen, wax naa, waxtaan na ak ñoom, dem na yoonam. Donc le président de la République du Sénégal, le président Diomaye Faye, palais la yeewoo depuis samedi dernier ak njabootam. Ni nga xamee ko noonu. Voilà, comme maa ñëwoon waxoon leen ca King Fahd ba, normal bu delloo ma wax, ma xamal leen ko ne dellu na ca palais ba, ñibbi na ca palais ba, raxas nañ ko comme ñoom Omar Sow day nañ palais ba, yàq palais ba, saw ko, lal ya ñu bàyyi fa ay ŋar, ay matt, ay ŋàppati ngóoloole, pompe nañ ko, vidé nañ day ya, foos ya, dayu Marème Faye ya, dayu Macky Sall ya, yu am buy ya, yu ma leen doon wax, dayu buy yu am doomu buy ya, doomu bisaab ya, doomu benqal ya, doomu madd ya, vidé nañ ko ba mu set, raxas nañ ko ba mu set, matelas ya taali ji nañ ko, matelas ñoom Omar Sow yi nga xam fa la doon tëdd di toxal rek, ñooñu yëpp yàq nañ lépp, defar nañ lépp foofu, defaraat nañ ko ba mu jekk. Gars yi dem nañ, punaise yi lépp lañ rey, punaise yooyu. Voilà, ña fa newoon di fa day ay day am ay doomu buy, doomu benqal, doomu màdd, doomu, lu tudd, doomu kii, doomu sumpu, ak doomu darkase. Ñooñu yëpp vidé nañ fosse ya, parce que doom yooyu moo taxoon kenn mënu ko vidé. Parce que ñoom Omar Sow dañuy ñëw day ay day macc màdd, day ko ba mu fees dal. Xam nga day teel a buuse, day ànd ak ay doom, day buuse. Macky Sall bu ñëwee lekk ay buyam fële yu ko Marème Faye defal, day yu fees dal ak i buy, fatt fosse bi, ay dayu si dem ñii. Marème Faye daa bëgg màdd, moom màdd lay macc, mat wan ko, day fa ay day màdd fatt. Macky Sall buy la bëgg, bu maccee buy day doomu buy ya. Omar Sow moom sump lay lekk, day. Donc moo tax dafa feesoon 2 mois, vidé nañ fosse ya, vidé nañ lépp, jël nañ matelas yi amoon punaise yeeg yoo yeeg ŋar yeeg lépp, vidé nañ ko, defar nañ ko. Donc le président Diomaye samedi bi dellu na ca palais ba, fa la dëkk léegi, bàyyi na lépp, ñibbi na ca jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla sàmm ko, Yàlla suturaal ko. Waaw. Non, Diomaye newul ci affaire xar fa fuufa de, sulliwuñ fa tus. Dañ doon defar, dañ doon defar day wax. Yéen de dégg, waxoon naa leen ko, dayu Omar Sow yi la, dayu Macky Sall yi ak Marème Faye yeeg ak gars yi fa newoon doon day dayu am ay doom. Loolu la, amul benn xar fa fuufa buñ fa sulli, sulli wuñ fa, lijjanti wuñu loolu sax. Waay sow, waay sax, lijjanti wuñ ñooñu, lijjanti wuñ loolu de. Ay xar fa fuufa yeeg kii, talluñu ko sax. Dellu na de.
Dellu na ca, ma nga fa toog nii, fa la ñibbi na nii, fa la yeewoo. Yow sama gars yi ay ndaanaan lañ de. Voilà, donc comme ni ma leen ko waxee gars yi, nii la demee. Vidéo yaa ngi nii yëpp, ay vidéo la. Sa waay nekk fa benn yoon. Non, non, bëgguma woon sax promouvoir gars yi nag, mais waaw, yii waa APR yi la woon, yii waa APR yi la woon, ñi nga li président.
Hôtel. Waaye defu ko.
Voilà, bi dëkkul hôtel nag, dem na France ba dem dëkkul hôtel, ndeysaan, ak ay jàmbaar. Voilà, voilà, mi ngi nii di génn. Wala dëkk bi ñu salawee, ndeysaan. Ay mooy ndaanaan kulu fadri, barke Rasulaay. Lii mosoo ko gis. Macky Sall bu génn fii, Macky Sall, ay Macky Sall biiru day, Macky Sall biiru day, ñi yuuxu Macky Sall, ay Yàlla nga, xoolal kii salaw salaw. Militant xaj, militant alimentaire yi new ñu fii de. Xiif yi, mbee mbee Macky Sall mbee, dañoo xiif, mbee di wut lu ñu warax fii amu fa de. Affaire ba jeex na, ndeysaan. Ndaanaan de. Ay waay, folklore jeex na waay, caaxaan jeex na, toog muy dox jeex na, di duul di dajale muy dox jeex na, di fen di fent muy dox jeex na, wëndaalu ko tagg maamu jàmbur yi muy dox jeex na, mbay peexe jeex na, làmmiñu mbëpp, làmmiñu bëy jeex na, làmmiñu bëyu ndëpp jeex na, ndeysaan. Duulkat ya, fenkat ya, lépp jeex na, ndeysaan. Ndaanaan ya, cey Yàlla, cey waay, macha Allah, Yàlla na sax. Ndaanaan yaa ngi nii de, ku leen jàpp jàpp nga ndaanaan, ku leen bàyyi bàyyi nga ndaanaan. Man daal li ma leen di wax mooy jàpp leen ci ñii, ay jàmbaar fàq tëdd lañ, fàq tëdd, fàq tëdd, barke Rasulaay, fàq tëdd laa la wax. Xam lépp nag, def tekk di déglu ñëpp ñëpp, te réponse boo fi gis, booy posé question am nañ réponse bi, réponse boo fi posé am nañ réponse bi. Wallaay billaay, maa ngi dégg ku mu naan moom laay tëjee. Kon donc affaire protocole moom jeex na, ah, jox naa leen réponse bi, amul benn problème mu protocolaire, nii rek la demee, dara romb fa. Donc am na ku ma gis tam mu ne ay questions yu may tontu. Président CESE, HCCT bu Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom Aminata Mbengue Ndiaye doivent être démis. D'accord. Bon, di leen wax ni HCCT, CESE yooyu ñëpp ngay gis noonu, ba Diomaye waxoon dina daane lépp boole ko benn, ñooñu ñëpp biir palais lañ logé. Loolu nag boo ko bëggee daane, dañ koy yóbbu Assemblée nationale. Dégg ngeen, munul ñëw dindi leen fi, dañ koy yóbbu Assemblée nationale. Mooy HCCT, ñoom CESE, yeneen yooyu yëpp biir palais la logé, biir palais. Donc loolu Assemblée nationale moo koy dindi, du moom mooy ñëw di démettre leen sànni ca xaj, non. Donc lu ci nekk rek ñun posé nañ ko te am nañ ci réponse. Nii la demee, c'est des organisations, c'est l'Assemblée nationale qui doit voter. Loolu ñoom ñoo ma ko waxal, te man lii doléance bi yóbboon naa ko fa, nañ ma ko xamal carrément ci xam-xam ne ma lii lépp dañ koy voter. Waaw, d'accord, dégg nga. Donc ngeen jàpp ni le protocole de l'ambassade du Sénégal à Paris moo doon jox information undercover ki nga xam ni mooy xarañ loo ci déplacement wu président bi. Et incha Allah bientôt il sera démis de ses fonctions, moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk ci yenn ambassades yi. Voilà. Ah, yaakaar naa loolu la. Ok, même bu Pape Alé Niang bi may tëj, xam naa ni man moom Yàlla daf ma leen féete, il faut ñuy waxante dëgg rek, ma leen di wax lu am. Bon, Pape Alé Niang, coow li yëpp bu mu weesoo, Pape Alé Niang un mois la def RTS. Pape Alé Niang bu muy ñëw RTS, conseil d'administration bu RTS avait décidé de faire une soirée et d'inviter Wally Seck. Pape Alé Niang bu mu ñëwee, sa fekk dafa fekk loolu conseil d'administration bu RTS moo choisiroon def une soirée, Invité ci Wally Seck pour am ay fonds. Donc loolu Pape Alé Niang du décision, deful lu dul recevoir ki nga xam ne mooy Wally Seck. Donc lii conseil d'administration ñoo ko choisir. Conseil d'administration nag, Pape Alé seen choix ak seen lu ñu def, Pape Alé mënu ko changer. Ñoom ñooy choisir les responsabilités d'exécution, yooyu yëpp ñoom ñoo koy def. Donc moom bu mu ñëwee RTS, daf fekk conseil d'administration choisir seen soirée ak Wally Seck. Te pourtant waxal nañ ko fi lu nekk, te pourtant du lu mu du sax moom ndeysaan. Mais duñ la jiital nga nekk rek di détail di détail, loo gis wax ci. Wallaay fa la ko fekk, ba muy ñëw fa la ko fekk. Loolu ca Racine Talla la conseil d'administration bi choisir loolu. Te conseil d'administration dafa am doole, du Pape Alé mooy fekk conseil d'administration décidé mu leen non, kenn du ko fi décidé. Donc lii soirée boobu fa la ko Wally fekk, fa la ko Pape Alé Niang fekk. Li ngeen ci gis it fa la ko mooy ambassadeur boobu, fa la ko Pape Alé Niang fekk ñu choisir. Deful loolu exécuté comme tout le monde, parce que conseil d'administration moo ko choisir. Léegi nag li ma leen ciy waxal tamit, am na loo xam ne bluff la. Fii Sénégal ak bëri ay ambassadeur, ambassadeur yooyu du ñu dara, nax naxee mbaay la. Am na koo xam ni ambassadeur de l'éducation, ñu ne la yaay ambassadeur de l'éducation, taxul nga dem fenn nan ambassadeur de l'éducation dara. Ambassadeur boobu du tous, du dara. Doo dem gis ay tubaab di waxtaan ak ñoom, doo dem naan da ngay dem fenn ñu yónni la fa nga dem di wax comme ambassadeur, dara. Tur la rek, tur kese la ñu ambassadeur. Da ngay jël kii ne la yow ambassadeur de l'éducation, ñu ne yow ambassadeur piment, yow ambassadeur lii, yow ambassadeur douche bi sax. Bu la neexee benn douche publique nga jël kenn ne ko yaa ambassadeur ba. Douche ñu formé douche publique nga ne yaa ambassadeur ba. École ya ma doon jàngee, lycée ya ma doon jàngee, ambassadeur laa fa. Kaaw laa jógee ñëw yor sama xaalis. Bu ma ñëwee man de sëñ Bassirou Mbacké ambassadeur laa fa. Ba ma fa ñëwee dañ maa def ambassadeur. Fan laa dem di représenter ambassadeur ba fa? Tous musuma ko représenter. Bu ñu ko joxee ba léegi 15 ans def na ko. Fa ma dem ambassadeur ba école ba na ma yaa ambassadeur, use ma lañ may bëgg a def livre moo laa yaa ambassadeur ba. Bo wutal foofu ay livre nga yónnee ñu, moo laa yaa ambassadeur ba, wutal foofu noonu ay cahier nga yónnee ñu, moo laa dañu may ay ordinateur kese. Loolu mooy ambassadeur. Naxee mbaay la, naxee mbaay, naxee mbaay. Man mi ambassadeur laa sama lycée, ambassadeur laa sama école secondaire, yooyu yëpp naxee mbaay la, naxee mbaay, point. Bu leen réer de, affaire yi ay dóor la nii de. Am na ñu nekk ay ambassadeur de l'éducation, ñi ambassadeur u douche, ñi ambassadeur u fosse, ñi ambassadeur u taxawaalu. Du tous dara, di dara, du tous, naxee mbaay la. Kaay ma use la, la kese la. Ku bugg nag, ku bugg ambassadeur ñu jox la ko. Dara du tax nga dem fenn naan ambassadeur la, naan dañ fay représenté. Donc amoo fay représenté, amoo bureau, amoo bureau, amoo salle, amoo koy toogal naan maay nangam, doo jël audience, dara du tus. Ambassadeur naxee mbaay la. Wala déggu leen ma, naxee mbaay la. Ku nam ma ambassadeur nag, ñoo leen ñu jox leen. Duñ leen bàyyi noonu de, dañ leen koy jox ba pare topp leen nag, naan leen jëndal leen ñoo jënd kii. Ambassadeur bu ñu leen ko joxee dañ leen di son, ñun ñoo leen di topp, dañ leen di topp naan ko waa defal ma lii, waa defal ma lii. Boo defee soirée ñu ne waa dëggal ma, dooral ma fii, yow kiyal ma, tafal ma fi sama poster bi dama kese kese la kese. Ay dóori nen la, du tus. Te nag dinaa leen waxal benn affaire: Pape Alé Niang du décision am, conseil d'administration bu RTS moo ko def. Fa la ko fekk, programme bu mu fa fekk la. Lu waay waxal Pape Alé Niang tooñ na ko. Moo tax déggoo benn yoon RTS, te lu muy bëri nit yëpp amul ku ci génn di ko critiquer, amul ku ci génn di ko xas. Te am nañu syndicat, am nañu nit, am nañ lépp. Bu fekkoon ci gréem la ko defee, RTS ñoo leen di njëkk a génn, parce que am nañu journaliste, am nañ ñëpp ngi RTS. RTS lu mu nekk ci doomu aadama kenn xamul ñaata la. Gisu leen doomu aadama bu génn critique ko, benn doomu aadama bu ne RTS bu génn critique ko. Te yor nañ seen gémmiñ ni yéen de, bëri nañ ni yéen, yàgg nañ def lu ñu bëggul ñoom ñu génn yuuxu. Déggu leen ci kenn, ñoom ñoo ko soirée. Pape Alé dafa victime la fa, dafa ñëw fekk fa conseil d'administration bu décider def soirée, bu décider jël Wally Seck, bu décider def ko ambassadeur yu pour use ko ci ay soirée am, ambassadeur culturel, point. Lu Pape Alé Niang déggul amul, lu mu déggul amul, ndeysaan. Mais loolu mooy leader, loolu mooy leader. Leader day xam lépp, Nit yi da la waxal loo xam ne xamewoo ko, jegewoo ko, mais soxloolu ngay génn di tonton, da ngay muñ rek, continuer ci li nga def. Comme peuple sénégalais bi résultat lañ soxla, jox leen résultat, point. Résultat rek. Yow na wax ji di bëri, yow indil résultat. Nu mu métti métti, tegal résultat ci table bi. Kese lañ soxla, kese. Waaye lañ koy waxal lépp du ci dara. Fa la ko fekk, fa la ko fekk. Programme bi am nii fa la ko fekk. Te waa ji du ambassadeur 15. Ay naxee mbaay la, naxee mbaay, gént gént ko tas la. Du naxe, du ambassadeur 15. Amul bureau, du recevoir, amul fu muy toog di wax, amul tus. Ci nu mu doon doxalee lay doxalee ba léegi. Dem defi soirée, ñëw. Kon nafata ambassadeur boobu, wax ma fan lay taxawaat ne fan léegi, kañ lay liggéey, kañ lay liggéey ak lan mooy liggéeyam? Fan, kañ lay liggéey ak lan mooy liggéeyam? 50 ans dinañ ñëw ne leen waa ana ambassadeur ba, doo leen gis dara lu mu def, dara, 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 du am résultat, dara, dara, rien, rien. Voilà. Donc gars yi, di leen sant, di leen bëggee, di leen wax ni rek nañ concentré sur l'essentiel, protéger projet bi. Ñu bañ a nangu ñu ñuy manipuler, di ñu foowee wala di ñu di mal former wala di ñu fen wala di ñu ba ñuy song suñu leader wala di am xel ñaar ci suñu leader. Voilà. Vous avez compris? Pape Alé Niang naa ne pour rien, conseil d'administration bi ñoo ko décidé, fa la ko fekk. Donc lu ma leen di wax rek mooy gëm leen seeni soldat, protéger leen seen soldat, jox leen respect seeni soldat, ngeen jiital leen te bañ leen faxastal. Boo leen ko defee, di ngeen am ndam lu rëy, ndax ñi ngeen jiital ay jàmbaar fàq tëdd lañ, ay liggéeykat lañ yoo xam ni bëgg nañ def loo xam ni fekkuñu ko fi, te bëgg nañ def lu kawe seen njort. Voilà. Ambassadeur ndeye la la rek, naxee bàyyi kese, amul leneen. Man ku ma ko def ma bañ, parce que danga may sonnal. Maa ngi nii sama école yi ma newoon, ñoom ñoo dàq ko woote fii di expliquer. Saa moo la hëy waaw, dañu yónnee ay ordinateur, ah, ubbi nañ benn salle informatique quoi. Comme yow ambassadeur nga, yónneel man leen saa ay déedéet, ay ndey la yooyu. Non, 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 ambassadeur yow xanaa man lu ma liggéey yónnee leen ko ordinateur, salle informatique maa ko war a chargé, parce que lan maay ambassadeur? Ah, maay ambassadeur école si CM Serigne Bassirou Mbacké, maay ambassadeur lycée Valdiodio Ndiaye, ci ambassadeur yi laa bokk. Léegi man lu ma yor jox leen. Ñu ubbi salle informatique, maa ko war a chargé. Ñu ubbi boutique, maa ko war a chargé. Ñu ne lan, ñu ne naxee, non, yaa ambassadeur bi, yaa ambassadeur, mais kon na fata xanaa nga wekk sama bañ jox leen. Dama yor lu ma leen jox noonu, fu lu mu liggéey jox leen ko, ñu toog na maay ambassadeur rek di ma nax ni maay ambassadeur, ambassadeur ay après et après. Ambassadeur bu amul passeport diplomatique, aw ma bureau, aw ma tus, changé wul dara ci sama vie. Kese lii kese la kese. Man mi xam naa luy ambassadeur, ndax fu mu ne ña ngi may bëgg a rey. Lu ñu ubbi na ma kaay salle informatique ba sax ña ngi ma doon wax bureau yeeg ubbi nañ bibliothèque, léegi livre yi, léegi man mooy man damay génn fii di wër, di wëri ay livre, di wëri ay ordinateur pour mën leen ko jox, parce que ambassadeur lañ ma def. Donc les gars, concentration sur le travail, focus sur l'essentiel, ñu liggéey et on avance. Moytu manipulation yi waa APR dañu jéem a def, dañuy jéem a jaxase ak suñuy leader wala di nasaxal suñu liggéeyu leader wala di jéem a suufeel suñu leaderu liggéey, suñu leader yi li ñuy liggéey ba ñuy commencé di xel ñaar. Loolu day indi fippu, parce que dañuy jéem a dugal xel ñaar ci suñu leader yi. Non, gars yi seen staff bi baaxul de, gars yi seen protocole bi, non, ñii dañoo war a def lii, non, yaa ngi commencé di nga taxamoo ko, yaa ngi commencé di nga taxamoo ko. Waaye ñëw kii, lu tax kii ñëw? Non, lu tax kii toog foofu? Non, kii, non, kii, question yu bëri day tax nga dem ba dingat waaja. Léegi nag bés boo gisee dëgg ji nag nga rus. Moo tax dal dafa baax, teey dafa baax, teey dafa baax ak dal. Bañ a dégg tëll rek nga damm na. Kon nag asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu, peace and love. Yàlla nañ Yàlla muccal ci pexey noon, muccal ñu ci pexey manipulation wu APR, ci seeni fen, seeni kàcc, seeni luubal, seeni njublaŋ, seeni mën a kàcc, mën a fen, yooyu yëpp ak voilà ak more and more. Yàlla nañ Yàlla muccal ci seeni pexe, musal ñu ci seeni pexe, te Yàlla na leen Yàlla gàllankoor ba seeni yàqu-yàqu du yegsi ci xelu patriotes yi, du yegsi ci xelu leader yi, du yegsi ci xelu combattant yi. Yàlla na leen Yàlla protéger, musal leen te muccal leen ci pexe APR ak i seeni ñooñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.